Déggoo ma, doo dem, demoo.
Fa moo yombul am ko du noflaay, boo jugee bay dem gàllankoor yi taxaw ñii say mbokk.
Salaamaaleykum. Nan lay lan ngay jooy?
Sama yaay mu ne duma dem ziar ba.
Kañ dem ma waxtaan ak sa yaay. Sa yaay xanaa xamul ne ci dem ziar. Kañ dem ma waxtaan ak mère.
Fa moo yombul am ko du noflaay, boo jugee bay dem.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay, maa ngi ziar De.
Noo def? Ça va? Yaa ngi ci jàmm? Kii du Fatou?
Man la kay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ça va?
Bu baax.
Alhamdulilah, ça va.
Dama taseeg sama mbokku taalibe bi, ma romb ko mu fee mu nekk di jooy.
Dëgg la.
Ma laaj ko lan moo xew, mu ne ma sama yaay moo ne ma duma dem ziar.
Dëgg la.
Ma ne ko sa yaay xanaa dafa xamul li ci njëriñu ziar, dem ziar bi ba tax mu di la aaye.
Dëgg la.
Parce que yaay, faaw ngeen xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jur, ngeen di ñu pousser ci liggéey bi, parce que ñun liggéey bi kese la ñu am.
Dëgg la.
Bon, kenn képp koo xamante ne am nga doom joo xam ne saa bu xëyee sol la xasaayam, tàggu la na la yaay damay dem liggéey li sëñ Touba, yow war nga cee am sawarte gu toll ni nga bàyyi ko. Parce que yaay, nañ leen waxante dëgg, tey ku si sa doom waxoon ne ko tey damay feeñ télé, yow da nga koy sawar a bàyyi, ndax da ngay xam ne kii tey ci télé lay feeñ. Tey bu la tàggu woon tey dem ci soirée, wala mu tàggu la dem feneen, boobu lay métti, mais daf la tàggu ngir dem ci liggéeyal sëñ Saliou Mbacké. Bon, jàmbaar ju mel nii waroo leen di leen tere, war ngeen di leen dimbali te Yàlla rek tax, ba buñ leen tàggoo ngeen man di ñu bàyyi ñi dem di liggéeyal sëñ Saliou.
Man de xameewu ma ko woon noonu, waaye comme que ba noonu la demee, man mii sax damay demaale. Fu muy am?
Ñu ngi koy amee Touba.
Ko sëñ Mourtala Mbacke mu sëñ Saliou, foofu lay amee le 28 juin.
Fay dem parce que xameewu ma ko woon noonu. Comme que noonu la demee, soxna Faat, jàppal ni bis ba moom maa fay njëkk.
Incha Allah, kontaan nañ trop.